Yaa xayu yaa qayyuum kulli ya mujib antal mujib wal karim wal xarib.
Auzu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru mag, weeru tedd wi ak fan yu tedd yi, di jiital ay ñaan ak ziyaare ci sunu kilifa diine yi, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ba mbooleem li mu yéene liggéey lislaam suñ borom defal ko ci la kaw njortam te ñu ànd ko moom. Di koy ñaanal kilifa diine yi, waaye di koy ñaanal nag mbooleem koo xam yaa ngi dégg addiina nasiha. Seen mbokk Saliou Ndiaye moo dellusiwaat ak yéen ci niñ ko baaxoo ànd yéen ci fàttalante. Xam ngeen ne ñu ngi nekkoon ci yar, muy loo xam ne lu am solo la ci ab jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq, dañ ma yónni ngir ma mottali jikkoy rafet li. Jikkoy rafet yooyu nag ab yar rek moo koy mën a def ci nit, ndax waxoon na adabani rabbi ahsana ta'diba, saa borom ci ba moom a yar yar ba gën a rafet. Kon nit ki mënut a ñàkk ñu yar ko. Kon yow mi suñ borom def nga am njaboot nag, na nga xam ne kon yar boobu yow la ko Yàlla teg, boo liggéey yow lañ koy laaj. Lu gudd aw yoon la nag la, ndax fa muy tàmbalee dafay sori, waaye ala kulli xaal koo xam ne njëlbeen nga dab rëcc na la it, soo góorgóorloo mën naa am boo amul lépp it da nga am lu ci ëpp ci yar, te innamal a'maalu binniya. Kon bu kenn naagu ci sa njaboot, na ngay jubbanti waaye na ngay fàttalee, dana tax la nga bëgg soo ko mën tamit nga am lenn la. Xam ngeen ne bind buñ mujj na bàyyi woon mi ngi dem ci àndandoo yi, nga xam ne li ëpp ci li yàq ci njaboot gi mooy àndandoo yi ak roy. Àndandoo yi nag am na ñoo xam ne dangay jàkkaarloo ñoom di leen gis, waaye am na àndandoo yoo xam ne nag ay jumtuwaay la yoo xam ne mooy jumtuwaay xarala yi. Ñoom nag ñoo gën a doy waar, ndax xale bi dafay takkook moom, mooy jumtuwaay xarala yi, lu mel ne téléphone yi. Am na ci ñu am ay xarit yoo xam ne ci téléphone yi rek ci la soqi ko, te waxtu bu nekk mi ngi takkook xale bi. Waaye am na ci mag ñoo xam ne ñu ngi am ay xarit yoo xam ne ñu ngi takkook ñoom te ñu ngi ci mooy téléphone bi. Mën ngaa bañ a dem toog fi nga toog ci kër gi te teewul yaa ngi jëflanteeg say xarit yooyu, ñuy sopp ci yow lu baree bari wala ñuy def ci yow lu bari. Moo tax xale bi nga yar bari na ñoo xam ne lay soppi seenu njaboot ci loolu lay jógee, te buñ ci bàyyiwul xel rek danañ ko soppi ci lu baree bari. Moo tax yar dafa yaatu waaye dafa jafe, dafa metti. Kon ñu bàyyi ci xel baax a baax, buñ yem rek ci li ngay gis, waaye nañ xam ne am nañu yeneen xarit yoo xam ne ñu ngi ànd ak njaboot gi ci biir néeg bi, ci saal ba, ci mbedd ma. Loolu lépp nag yow waajur ji su fekkee Yàlla def na yow amoo ak xereñ, amoo xereñ, su boobaa rek xale bi mën naa dem ba indi melokaan woo xam ne jekki-jekki rek tabarkalla melokaan woo xam ne nga naan kii moom nu mu soppeekoo nu mu gaawee ak lan moo xew. Loola mat naa bàyyi xel baax a baax. Su ko defee nag am na ci xale yoo xam ne ngir nga mën leen yar jubbanti leen, boo gisee ñu mel ci yenn melokaan mooy da ngay li ñu ko lislaam jàngale mooy taxfiiful itaab, woyofal ak yeddel. Ndax boo dangalee yenn dang yi wala ñenn ñi nga xam ne tabarkalla dañu yor tàngoor woo xamante ne bii dóor ya, saaga ya, dama lay génne, Duñ dëkk, duñ mën a nekk. Loolu day dem bay ëpp, mën naa indi yàq bu baree bari. Ñu ne nag kon wala tukassir al xawla alayhi bil itaab fi kulli xiin fa innahu yuhawwinu alayhi simaa malaamatun wa rukubul qabaih wa yusqitu wa yaqul kalaam min qalbihi ila axiri. Bul baril ak yeddeel ci waxtu nekk rek yaa ngi dal ci kawam, waxtu wu nekk rek mi ngi metti ci kawam, waxtu wu nekk rek day dis gan na ci kawam. Mu ne déedéet nag, ndax nee na loolu bu yàggee xam nga lan lay jur, day woyefal ak déggam, day woyefal yeddeel gi nga koy yedd, mu mujj nag di bonal lépp, di rotal say wax, dugg du dugg ci xolam. Day mujj boo waxee day dugg ci nopp bi génn ca nopp bale, yow miy wax ak ki waxut la yemaleeti, ndax dëkkal gi nga dëkkal ci moom loolu day dem ba mujj moom duutu dégg sax la ngay wax. Boo commencé wax rek daanaka day mel ne ku sakk noppam, wala da ngay wax ba pare mu mel ne waxoog moom, dugg fee jànn fee, du la sax faale. Mu ne kon nag na nga bàyyi waale xel ci loolu, yow mi nga xam ne yaay yor njaboot gi, am ci xale yoo xam ne dañuy xaw a jaar ci weneen yoon. Kon nag na nga bàyyi waale xel ci ñu mel noonu, ndax mën ngaa dem ba la muy yàq moo ëpp sax lu muy defarati, ndax bis bu la wanee gannaaw ba wéet moom dong mën naa def lu yées loola. Ndax leneen gis koo xam ne day génne doomam, boo ko génnee def nga njuumte, ndax su boobaa dootu am lu muy ragal, dootu am lu muy jomb, du am lu muy bañ, te moom jamono yoo xamul fi muy teg tànkam. Day dem ba tabarkalla, ndax dootu am kilifa, amatoo ku koy yedd, amatoo ku koy jàjji. Kon na suba mën na dugg ci musiba bu ne, mën na caa dugg. Moo tax nag kon loolu mat naa bàyyi xel ci xale yi, du ñëpp nag, waaye dafa am ci xale yi. Kon nag yow waajur wi na nga bàyyi wala xel lu mel ni ki noonu. Am na ci xale yoo xam ne tey jii boo leen tëjoon képp la nga bëgg danga ko mën am, day doy nga tëj sa xar kanam, maanaam boo leen mere woon tëj sa xar kanam rek ab yar la, mën nañoo jubbantiku ci loolu. Am na ñoo xam ne ci wax boo waxee ñoom rek danañ mën a deltu gannaaw. Am na ñoo xam ne moom fokk nga xupp nag, xupp bu tàng, wax ju diis ka nag ñu daag deltu gannaaw. Am na ñoo xam ne dóor rek mooy tax ñu jubbantiku nag, dóor dóor. Am na ñoo xam ne nga doyadal leen mooy tax ñu mën a jubbantiku. Waaye moom daal am na ñoo xam ne kenn ku nekk ci xaalam rek ci nga koy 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 yare, ci nga koy yare, ci lañ koy yare. Loolu nag kenn ku nekk xale bi ngay yar da ngay xam ba xam ban xale la. Loolu bokk na ci méthode yar, waaye doo jaarale ñëpp ci menn mbedd, ndax yemuñu. Loolu mën nañ koo dem ci ñi nga xam ne dañu yor ay soxna, day am ci loolu soxna yi, yow mi leen yor da ngay gis na it ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Am na soxna soo xam ne boo tëjoo ci moom ci mu néeg wax la nga bëgg danga ko mën am. Am na koo xam ne nag ci digg penc ma ci kër ga ngay wax ak moom, bu rusee du defati loola. Am na koo xam ne moom danga koy defal la mu bëgg rek, mu defal la la nga bëgg. Am na koo xam ne nag moom yooyu yëpp du ca nekk, moom sa bëgg rek lay dàkk, di moytu na sa mer, la nga bëgg la bëgg, la nga bañ la bañ. Loolu day am ci ñaari way dencante yi, waaye noonu lay amee ci njaboot gi nag, noonu lay amee ci njaboot gi. Am na njaboot gi ñoo xam ne fa tabarakallah la nga bëgg rek ci lañ jaar, bu ñu xamee ne mer nga bàyyi nañ lépp loola. Am na ñoo xam ne nag tabarakallah. Kon nag dafay laaj kon yow mi nga xam ne yow yaay yar, na ngay woyefal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu yar wax na ne bi muy wax soxna Aysa ne ko yaa Aïchatu inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala utfi. Kon loolu tax na kon ñu ne kon nit ki war na def ndànk, ndax yéen wax na yooyu soxna Aysa na ko Yàlla de dafa bëgg ndànkal, dafa bëgg ndànk. Te.
Te dana jox ñi nga xam ne dañuy def ndànk la nga xam ne ñu sàkku. Kon def ndànk, bañ a ëppal ci jubbanti ga, bañ a taral ci jubbanti ga, ñaare mën na laa jox ak jub ca la nga bëgg. Waaye boo dëkkalee ci daral nag, mën naa am la nga bëgg doo ko mën a mati, day dem ba weefal la, day dem ba say wax dutu ko faaleeti. Loolu it dana am ci njaboot gi. Moo tax nag kon war ngay xam njaboot gi nga am, kenn ku nekk dafa am nu muy dikkee, bokkuñu. Man nga yar ñetti doom ba ñeenti doom, waaye ñoom ñooñu duñu bokk aw melokaan, duñu bokk jikko, déedéet. Ala kulli xaal, kii day mel ne kee mel ne kee mel ne. Man nga am tawfiix nag ñoom ñëpp ñu bokk nu ñu mel, waaye loola ab liggéey la boo xam ne ci ab sew sew la bu ndaw boo xam ne ci waajur wi lay jógee ci jamono bi nga xam ne mi ngi am bant gi ci kooku. Te na ngeen jëflante rek ak ci yenn doxalin wa rek la léeg-léeg dana feeñ ci xale bi te doo ci bàyyi xel, waaye sew sew bu ndaw lay doon nag, lu tuuti lay doon loo xam ne mooy waral ñaare melokaan woo xam ne mën naa dikk fa tabarakallah. Xëy na yenn duñ ko mën a détaillé ndax day tasaaroo, waaye daal am nay sew sew yoo xam ne léeg-léeg dana feeñ ci ñaar ñooñu, ci waajuru jigéen wi, ba tax na léeg-léeg dana faral di gaar njaboot gi. Ndax li ci ëpp ñaare day yaay dafa ëpp doole ci njaboot, maanaam li muy jël ci moom ci jikko, ci melokaan ak na mu bëgg dafa ëpp ci yaay ji lay jógee li ci ëpp ñaare. Loolu moo tax jigéen war a sonn, ndax dañuy wax ne ñaar ñoo xam ne lu ca bu jamee bant lu ca sikk rek kenn ka lañ koy jiiñ. Kon am na lu tax ñu koy jiiñ, mooy moom dafa ëpp war-war ci njaboot gi, ndax li ci ëpp ci moom lay jóge, ndax moom mooy suuf si nga xam ne tabarkàlla bu baaxee rek lépp baax. Loolu moo tax waajur sax mën naa mel na neen, teewul rek doom ji moom fa tabarkàlla mën naa baax. Waaye waajur wu góor yi mën naa baax lool, waaye waajur yi nag bu jigéen wi am na nu muy mel bare aw tàngoor wala mer aw melokaan wala jikko wala loolu day daal di feeñ, donte waajur wu góor baax na, waaye day feeñ ci njaboot ga. Waaye bu waajuru jigéen wi mele ne war a mel na dégg, waajuru góor yi nu mel ci sàggante, ci ëppal, ci nangam ci nangam, suñ borom mën na ko dimbali ba njaboot ga fa tabarakallah, ndax la ëpp rek ci moom lay jógee. Loolu nag sew solo boo xam ne rek war nañ ko mën a bàyyi xel, donte ñaar ñëpp war a góorgóorlu nag, ñaar ñëpp war a góorgóorlu, waaye nag dafa ëppal la cëpp dafa jëm ci ku jigéen ki. Moo tax kon bu ñuy dénk ak soññ rek daanaka ci ñoom lay faral di jëm. Ñoom nag dañuy jàpp na léeg la ñu naan lan moo tax moom ci jigéen ñi rek la ñuy jëmee, du caage ni dañ leen a woyofal, déedéet. Du caage ni dañoo baaxut, déedéet. Du caage ni dañoo sàggan, déedéet. Fa tabarakallah, ndax ñooy lépp ñoom, ñooy waajur yi, ñooy soxna yi, ñooy mag, ñooy rakk, kon lépp ñoom la. Waaye dafa fekk ne nag liy baax ñaare ci ñoom lay jóge. Waaw, loolu Yàlla ko dogal, ndax ñoom ci la Yàllay def. Ndab la loo xam ne daal bu setee lépp set, bu tilimee lépp tilim. Kon tënk bi mu ngi noonu, mooy ndab la loo xam ne daal Yàlla da cay def lam cay def nag. Bu fekkee ndab la set na, alhamdulilah, dañ ko mën a jëfandikoo, dana set wecc. Waaye nag bu fekkee setut na war a sete, wala mu amee yenn taq-taq ak i taas-taas, taq-taq yooyu rek day daal di feeñ ci ndab li, da ciy feeñ. Te boo moon sa bool nga raxas ko raxas bu setul, def ci ndox, ndox ma day set na, waaye taq-taq yi da nga ko gis ci biir ndox mi nag ay benn benn. Lu mu gën a set nag taq-taq ya gën a néew, waaye bu taq-taqee bari nag boo ca defee ndox rek tabaarkàlla ndox moom dana bari ay taq-taq lool. Lool nag mooy dollu mooy njaboot gi. Kon misaal la boo xam ne noonu la bindoo. Loolu nag suñ borom moo ko doxalee ci soxna yi. Moo tax ñëpp a war a góorgóorlu, waaye ñoom moom da caa rawati. Ñoom seen dund Yàlla da leen a teg mas'uuli boo xam ne dafa dis gann, dafa dis gann. Kon nag yal na Yàlla dimbali leen, yal na Yàlla woyofal leen, yal na Yàlla may leen ndam ci njaboot gi, ndax ñooy indi njaboot gi, ñooy yar, ñooy jubal. Kon yal na Yàlla def njaboot gi lépp suñ borom baaxal ko, Yàlla jubbanti leen ba ku nekkoon ci la war a nekk suñ borom daal koy teg ci yoon woo gën a jub. Kon loolu mooy li nga xam ne la ñu indi woon tey jii ci wàllu yar, nga xam ne daal la cëpp dafa jëm ci ñaari way dencante, waaye mu ëpp nag ci ku jigéen ki. Kon nag yal na Yàlla defal leen li nga xam ne moo di ak hidaaya, defal leen ndimbal ba nga xamante ne bii lépp lu jóge ci ñoom rek bu ëllëgee mu doon loo xam ne lu lislaam ne ndamoo la. Yal na Yàlla defal dégg topp, di jéggalu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.